Yéen sage-femme yi laay waxal, kii ngeen tiim nii di ko ñàkki teggin, di ko wax ay kàddu yoo xam ne jaaduwut, te dañ koy def, du ñëpp nag, waaye am nañu koy def ci ñoom, kàddu yoo xam ne ñëmu mu ko wax sax man. Dégg nga? Xanaa xamu leen ne kii ngeen tiim nii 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 di ko ñàkki teggin, te mu nekk ci tolluwaay bu metti bii mu nekk nii nii. Damay bañ a tudd loo xam ne nattal la leen yéen ba ngeen ca tollee, yéen ñi tiim kii nii ba di ko ñàkki teggin, nattal la leen yéen ba ngeen cay toll te war a ñëw addina yéen. Waaw, ba ngeen cay toll yéen laa wax de, nga xam ne tollugu leen fii ngeen toll nii ba jàng fi xam-xam bu leen di may ngeen mën a ngi def li ngeen def nii bay rewle, li olof naan rewle. Man léeg-léeg njàng moomu muy njàng mu am solo, njàng mu aju ci nit, nga xam ne yow sa mawduu, sa temu njàng mooy nit nga jàng yow. Lan moo tax nit kooki nga jàng warulaa yóbbee yow nga yaru yow? Ndax yéen ñi jàng nit, wallahi xam ngeen ci nit loo xam ne war naa tax ngeen yaru. War ngeen a xam bu baax a baax ne xam-xam bi aju ci doomu aadama, ku ko Yàlla sa borom xamal, dëgg-dëgg war ngaa respecté doomu aadama. Man bu dul dara sax, xanaa ñi nga xam ne jànguñu dara ñoom ci diine, xanaa rek dañuy wàllu humanité la ñuy dox nii rek. Mooy boo demoon tey Europe, man naa am tey boo demoon bay am doom tey, ñooñu nga xam ne ñoo lay rewli, daanaka dañ lay xaw a wan di ci wax la ay kàddu yu neex ak jëflante ci anam gu neex, te ñooñu duñu ay jullit. Te ñun jafe-jafe lañ gën a am fi. Ñun suñuy docteur, ku ci Yàlla saa borom dimbalewut, daanaka mën ngaa yokk toor. Ñoom dañuy yokk toor ñoom. Waaw, suñu xoolal nit ku ñëw nga ne ko bu subaak jàmm da ngay dem bolok, te jàkkaarloo ak moom wax ko ko nii mu leer nañ, kooku tension bi du yëg, mënoo koo tiitloo, moo xamul luy bolok, dañuy opéré nan nga ko waxee. Lu ngeen mën a jàng day na ngeen te boole waale xam nu ngeen di waxe aw waxin. Gone ga daa jàng waaye yëruwut, góorgóorlu ko ca jàkka ja di julli, julli ga xaw a doy waar lool. Gone gi tab ko ca buntu jàkka ja ne ko: "Bàyyi, xanaa yow maanaam lu jëm ci faratay julli la xamoo ci dara, loolu laa lay laaj." Góor gi ne ko: "Sallaahu day xaw ma ci dara, waaye yow mii de lu jëm ci maanaam faratay wax dara nga ci xamut." Dégg nga, nit ku koy faj da nga koy ñeewant, da nga koy yërëm, da nga koy wax kàddu yu neex ba fàttaloo ko sax li ko dal, ba fàttalee ko sax li ko dal, te xam ne sa xam-xam boobu par rapport ak xam-xamu Yàlla lu tuutee tuuti la, lu tuutee tuuti la. Wax naa ko ab benn docteur di ci waxtaan ak moom, ma ne ko: "Lan moo tax docteur yi léeg-léeg ñu wax nit ki ne ko waxtu wi nga war a amee doom daa jàll?" Te man loolu li feeg dindub Yàlla bii ñu ngi koy tàllal du ma ko gëm. Man mii di wax ak nii, loolu daa ma ko gëmut. Xam lu tax gëmuma ko? Borom bi dane: "Allahu yaalamu ma taxmilu kullu untha wa ma taxiidu l arxaamu wa ma tasdaadu." Daa ne: "Wa kullu cheyin indahu bi miqdaar." Loolu la wax. Docteur booba nag di ko maandu, mu ne ma loolu ay nattalay doomi aadama la, loolu ay nattalay doomi aadama la. Dëgg la, ay nattalay doomi aadama la, waaye nattaleeg Yàlla mi nga xam ne moo bindu doomu aadama nag moom ni ngeen di tey da nga war a am doom tey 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 tey, maanaam alma sa kaye, nga indi kaye bi, ñu ne la yow ko date bii la nga defaloon ci nga war a am doom.